Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, damaa taxaw ne l'heure est grave, ñu di ma woo di ma saaga, te pourtant la ma waxoon dem nañ ba toll ca. Bu ngeen xoolee un mois ci ginnaaw, sëñ Maxtaar Soxna mii waxoon na leen ne procès Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang bii dana metti lool, waaye dañ koy dàq, te ne buñ ko dàqee bii di ñëwaat mooy gën a metti. Mbokk yi, actuellement fi jamono ji toll doy na waar. Gis ngeen garde corps Ousmane Sonko bi, bal lañu ko dóor, kenn xamul nag ban xeetu bal la. Gis ngeen alkaati bi, xale yi jëflante ak moom ba xaañ ko. Est-ce que Sénégal image bii la soxla? Danañ ci dugg andi ci ay leeral. Mais mbokk yi, procès bi le 30 la ñu waxaat. Sëñ Maxtaar ne ma kaay ma wax la ci loo xamante ni weñ wu ca dal tooy. Sëñ Maxtaar Soxna, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëriñ bi, ñoo lay.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Dégg daa ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu waa réew mi yëpp, di nuyu waa bitim réew, di nuyu góor ak jigéen, mag ak ndaw, di nuyu kilifa diine yi àdda yëpp, di la bàyyi ñu dugg ci biir waxtaan wi.
Sëñ Maxtaar Soxna, borom biddiw yi, Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang le 16 bi passé nii, yaakaar naa ba nga koy annoncé naan Sonko na jug ci boppam, yàgg na. Gis nañ ay leaders yoo xamante ni tiim nañ leen, def leen loo xamante ni tey ci laa gis ay maire, ay magum jëmm toog di jooy comme xale, ndax Sénégal yërmande moo leen sonal. Dame Mbodj gis naa ko mu daw sax ba dugg ca jumaa ja ca mausolée ba. Loolu lépp li ko waral mooy réewum fitna. Mais sëñ bi, procès bi dàq nañ ko tey, ana lan ngay andiwaat teg ko ci loxo Sénégalais yi? Parce que Sénégalais yi dañ lay déglu ndax xam nañ ne sëñ Maxtaar doo koy waxantu.
Dégg daaj, nit bala nga kaa mën a ñaanal, da ngay xam biddiwam, xam rawaxaanam. Ndax soo xamee biddiwam, xaw rawaxaanam, moo lay mën a may nga am tegtal boo ko mën a digal mu def ko. Ndax tey dégg tey Ousmane Sonko waruloon a tëdd.
Tëdd fan?
Ousmane Sonko warutoon a tëdd biir tribunal.
La ilaha illallah.
Ak lu mënoon a xew rek, warutoon a tëdd.
Allahu akbar.
Ndax ma man bi ma gisee mu tëdd, man suma bopp, suma moral lépp dafa dam. Te dégg gis nga, dama jëloon suma décision. Ndax man Yàlla dafa nattoo Ousmane Sonko, waxuma la ci wàllu ñaan, waaye mu nekk suma xarit. Mais bi nga xamee ne dem nañ ba mbir mi ay jàmbu commencé see am, njàmbute commencé see am, waxuma moom, mais ñi nga xam ne ñoo ko wër, mënatuma koo jot. Jibi Gueye Ndiaye maa ngi numéro, mën naa la ko woon. Dama am tegtal yoo xam ne dama leen koy war a jox, su ma leen ooyee téléphone duñ ma jël, su ma leen envoyé message duñ ma tontu. Te man Yàlla dafa dogal Ousmane Sonko nekk suma xarit. Nekkul sax affaire politique, parce que man politique gu ma. Mosuma jënd carte benn parti ci Sénégal. Waaye Yàlla dafa defoon am su xalaaqa bu nekk suma diggante ak moom. Mu yebal fi ay mbokkam, bàjjenam ak jigéeni Pastef bi ñëw ba suma kër nuyu si ma. Kon man am naa man cër bu cër ci moom. Kon su fekkee ne nag am na loo xamante ni man Yàlla dafa defoon suma diggante ak moom, am loo xam ne maa ko doon jël di ko jëflante ak moom te Yàlla tax, ñu xañ ma ko ci moom, damay jàpp suma bopp. Moo tax ma jàpp suma bopp. Waaye man tey bu fekkonte ni man maa ngi doon wax ak moom na ma daan wax ak moom tey, même yére bi nga xam ne sol na ko sax dem du ko sol tey.
Mais couleur blanc la sol.
Këral bi nga xam ne tey sol na ko tey, tey warutoon koo sol tam tey, tey di wuyu ji.
Lan moo tax loolu?
Tey dafa waroon a nekk bés boo xamante ni moom lu ñuul rek la waroon a sol.
Allahu akbar.
Te li gënoon moom mooy sol mu sol veste. Waaye nag lu mënoon a xew ci bërëb ba rek ak lu mu mënti doon, alxaaji warutoon a tëdd.
La ilaha illallah.
Dégg naa, gis nga ñaan lépp tegtal la.
Mooy photo bi circulé noonu.
Waaw, muy mooy bi ñuy dama ko gis suma yaram dafa am benn waay ju ma ko envoyé, suma benn xarit bu nekk Angleterre. Wante dafa ma ko envoyé, suma yaram bi dafa daw. Moom sax moo ma wax ne ma sa waa ji de gis nga niñ ko def. Kon nit ñi xam nañ ne suma waay la. Waaye nag dama la bëgg a xamal benn mbir. Gis nga langu politique mook langu làmb ñoo em.
Walaay ndeysaan, bëri la.
Bëre la. Gis nga fekk combat ba jeexut, bul na diw moo mën wala diw mooy daan.
Déedéet.
Dañoo teel a ndamu lool. Ñoom patriotes yi wala ñoom waa Pastef, dañoo teel a yëg lool wala gëm lool seen bopp si ne ñoom fi mu nekk nii seen leader bi raw na, raw gudde. Dégg daa gis nga buñ taxawut. Buñ taxawut laa wax, buñ taxawut Ousmane Sonko. Képp ko ànd ak moom, ndax Ousmane Sonko moom ak population bi, maanaam ñi nga topp, ñoom rek ñoo fi nekk. Mais Ousmane Sonko mooy ki nga xamante ne comme li ma waxoon ci président bi rek, amut entourage bu dëgër boo nga xamante ni tey lim gëm di ko dox dëgg-dëgg gëm nañ ko. Gis nga ñi nga gis ñu war ko ñëpp à 100% bi kenn gëmul ko ci.
Oh.
Ñi nga xam ne ñoo ko wër ñëpp si wàllu politique, 100% bi kenn gëmul ko ci.
Allahu akbar.
Moo tax moom dafa nekk ni koo xam ne man dama koy yërëm toujours su ko yu mel nii dalee. Xoolal tey alxaaji dégg Ousmane Sonko, projet bii mujj bii passé ak bii tey ñu am tey.
Ban nit nga gis koo xamante ni ku ko jegele, koo xamante ni ci parti bi, partem la bokk wala ci coalition bi la bokk? Kenn moom rek ngay gis ak ay nitam ñi nga xam ne ñoo koy topp. Kenn ngay gis koo ci xam mooy Jibi Gueye Ndiaye. Su ko defee ñu jël ko boko boko ko yóbbu. Te dégg, maa ngi lay kitaabul ci Yàlla ne man maa gis man loo xam ne tey li ma jox man ci wàllu misaal ci ñaan Yàlla, luñ man, luñ xam ak loo xamante ni rek mën nañ koo def, nañ ko def. Ndax it kiñ ko séq ak nii guy la. Guy nag amut këriñ, waaye guy am na caractère boo xamante ne nii boo ko tiimee da ngay defee ne sax yow mënoo ko daane ndax caractère am. Te loolu nag mooy li nga xamante ne nii tey képp koo xam ne da nga toog di bëgg réew wala képp koo xamante ni da nga toog ne da nga am loo soxla, dafa am caractère booy àndat boo xamante ni tey ci exemple ci mbër yi, boo xoolee ku mel ni Mouhamed Ndao Tyson meloon na ko, amoon na caractère boo xam ne ci làmb bu taxawee ak yow sax bu ne la bu ne bërët jub ci yow rek da ngay daw. Waaye gis nga ba nga xamee ne dem nañ ba jamono am tey yeneen relève yu ñëw ci wàllu bëri tey, ni nga xam ne tey jàkkaarloo nañ ko ak moom, dañuy bëtt biir li nga xamante ni moom mooy caractère am boobu pour am ci moom dara. Taxawaay bi dafa des. Dégg daaj dégg dama am lu ma naqari. Sénégal ñoo ko Yàlla ñoo xem ci atti bii ñu leen di atti wala takkin bii ñu leen di tagg. Mooy xam nga Sénégal loo wax ci réew mi, maanaam nga ne seetaan nañ ko fi rek, seetaan nañ lu ko raw. Te Sénégal dañuy suul ndaanaan. Sénégal dégg daaj dañoo mën a suul ndaanaan. Gis nga cinquantenaire yu nekk, Yàlla dafa am ñi muy tànn. Dégg daaj man damaa bokk ci réew mi.
Wallaay ndeysaan.
Man Ci ñaan Yàlla dama ci am cër.
Feeñal nga fi lu ne.
Mbiram Yàlla la. Yàllaa ko def. Gis nga li ma xam ci ñaan ak li ma xam ci ay tegtal ak li nga xamante ni tey xam naa ko ci nit koo xamante ni tey dafa soxla mbir. Du xëccoo ba coow li bëree nag, kenn ku nekk di xëccoo Ousmane Sonko, kenn du xëccoo ne maay sëriñam, maa koy defal, ku ne di wax ne maa mën, maa mën, maa mën. Ma toog jàpp sama bopp, waaye man xam naa yëf yi lan la. Dégg daaj ba yëf yi méttee, maa taxaw fii ne Ousmane Sonko gis naa ñu koy tëggal ndëgg sërëx yoo xam ne bu sottee lu raw Khalifa Sall dana ko. Man maa koy waxaat fii, Ousmane Sonko ba tey maa ngi lay gëñal si Yàlla ne su fekkente ne ñi nga xam ne ni topp nañ ko te déggoon li nga xamante ni tey jii moom mooy programme am tax ñu topp ko te gëm liñ gëm, suñ mënee nañ jugaat taxawaat beneen taxawaay bu bees. Mboolem lu mu amoon ci gàllaaj nag, nañ xam ne toj na, ndax tëdd tëdd ba baaxut.
Sëñ bi, li nga wax garaaw na de.
Doon tëdd, lépp lu mu amoon ci gàllaaj nit doon ko defal, gàllaaj go toj na, man maa la ko wax. Te nag nañ dem li ci kanam raw li gët, te nañ moytu ndeku. Dégg daaj nañ moytu ndeku bu baax. Dégg li ma lay wax nii, ci écran laa koy waxee, nit ñaa ngi may gis, nañ may dégg. Nañ fexe ba moytandiku programme yi am ci weeru koor, loolu jigut Sénégal. Foofu laa yem nag.
Le 30 day tombante koor gi nag, xam nga.
Foofu daal laa yem. Nañ moytandiku ñëpp nag laay wax, Sénégal yëpp, amul nguur, amul opposition, amul kenn. Nañ moytandiku programme yi nga xam ne dañ koy créer ci
Xam nga yaa ma njëkk a wax ci écran, yaakaar naa bopp bi année bi doog a tàmbali la, nga ne Sonko nañ bàyyi coow yiñ koy sange te jàpp ne bayre la. Kon bayre ak coow ba tey bokkul.
Dégg daa gis nga ñaan, dama yërëm ki ñu koy defal te ki koy defal xamut lu mu koy defal. Ndax li tax mooy jamono ji yaa ngi dégg réew mi kenn ku nekk mu ngi taxaw defar écran am, jël ay numéro am sànni, damay seet, maay dàq seet, maa mën nangam. Déedéet, dégg daa ci xam-xam du ay wax.
Ah déedéet.
Gis nga fi ñu toll jamono jii ci politique, foofu lañ toll ci ñaan Yàlla. Gis nga képp ku mënta def preuve, képp ku mënta wane lu leer nit ñi teg ko bët, xamal ne ci ay wax rek ngay dëkk, waaye doo am benn résultat. Gis nga ñaan Yàlla dafa ànd ak li ñuy wax tegtal aaliyan. Soo xoolee Yàlla si boppam ba muy ebal yonent yi, yonent yi mu yónni yëpp, lépp lu mu leen mos a jox ci yónni bu mu leen di yónni rek, da nga gis ne tegtalang ci. Soo awee nii, soo defee lii, soo bàyyee lii, boo defee lii, boo defee lii, lépp rek ci Alquran boo seet la Yàlla fu muy wax ak yonent yi rek, da ngay gis ne daf leen di jox ay tegtal. Tegtal yooyu nag mooy li nga xamee ne nii tey jii moo wàcc di ruus, di ruus, di ruus tey ba ci ay jaam Yàlla ñu téye ko, mu nekk loo xam ne secret la. Nekkul ku ne moo ko am, nekkul ñaan ku nekk moo war a taxaw day fëgg dënam ne damay ñaan. Parce que da ngay gis koo xamante ni tey dafay taxaw ne damay ñaan Yàlla, am na lu ma xam, fan la ko jàngee, fu mu ko jëlee, ci kan la ko donnee, ci ban maamam, ci lan la xam. Nañ gëstu ndeku, nañ gëstu li nga xam ne dañ koy jox nit ñi, ñu ko dee sangoo wala ñu koy naan wala ñu koy takk. Rawatina nag ngay seetal nit, ndax da nga gis ko seetal nit ne ko sa rawaxaan ndox la wala sa rawaxaan suuf la, sa rawaxaan ngelaw la wala sa rawaxaan safara la, fekk ne ah Yàlla xam na ne lu muy wax noonu yëpp dara amu ci, benn du ci loolu muy wax. Su ko defee ne kooku lor nga ko, soo ko joxee sarax lor nga ko, dafa war a rey lor nga ko, ndox lu war a génnee lu mu war a génne lor nga ko. Tegtal bi nga koy jox du loolu, parce que dafa war a fekk nga xam dëgg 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 doomu aadama biddiw, ndax doomu aadama biddiw la. Doomu aadama biddiw la, dëgg daaj biddiw la. Ndax gis nga biddiw yi dañuy remplacer wante.
Changement mën na am si réew mi. Maanaam changement mën na am, ki fi ne mën na fi jógee, keneen ñëw. Waaye dégg daaj nii ma ko gisee nii. Jamono jii muy demee nii ak li ma xam man. Billahi lazi laa ilaha illa huwa, dafay métti rek. Waaye buñ jugut dëgg dëgg dëgg, lii du changé. Man maa la ko wax.
Sëñ Makhtar Soxna borom biddiw yi, sëñ bi, yaakaar naa Sénégal nag xawma kan, waaye ñoom war nañ laa bàyyi xel, parce que toujours luy am da nga koy annoncé presque ay 6 mois wala un mois wala 3 mois avant. Sëñ Makhtar, waxoon nga fi benn sarax, nga ne ku ko jëf am jàmm. Ma gis ay nit ànd di dem ci voyage, kenn ca ñoom woo ma ne ma ginnaaw Yàlla saraxu sëñ Makhtar ba moo tax ma mucc. Du ma tudd nit kookee, waaye xam naa ko, xam na ma te mi ngi lay déglu. Lan moo tax nit ñi fonkatuñu sarax?
Dégg naa Yàlla lu ko neex def. Dégg maay wax man Mouhamadul Makhtar, li may wax nii maa ngi koy bàyyiloo ak xet àddina. Dégg daay réew mi mu ngi jëm foo xam ne réew mi Sénégal bii ñu nekk nii, ma gis man waxoon naa ko ci ay weer ci gannaaw, maa ngi koy waxaat nii tey. Sénégal gi jëm foo xam ne waxuma nag ak waxu gaa yi wax, ndax man dama bëgg su may wax, su ma koy wax, nañ jël wax ji di ko séparer ak yenn nit ñiy wax, parce que bokkuma ak ñoom li ñuy wax, parce que neew ne damay toog ba mu neex ma rek ma génn di wax. Te lu jot ma génn wax, waaye li tax may wax dëgg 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 dëgg, réew mi moom moo tax. Waxuma ngir suma intérêt. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Alaaj dégg daaj danaa jël vol nag ziyaara ji Seexu Tijaan na ma ko defale woon suma waa ji, ndax Yàlla moo ma boole, mooy suma xarit, mooy Ousmane Sonko. Xaaruma ci kenn, laajuma ci benn dërëm, dagg naa bii ba pare, danaa dem ñaanale ko Yàlla. Waaye dégg dama bëgg toujours rek ñuy xam Yàlla si boppam ay dogalam ci jaamam. Dégg naa da ngay xool tey exemple bu gàtt bu ma lay jox ci yonent yi, ku ci mel ni yonent Yàlla Ibrahima. Nga xamee ne tey ki ñuy wax Namroos ibnu Kanaan daf ko jëloon taal sébbub safara boo xam ne nii bañ ko taalee safara si laal jege na asamaan. Ñu jël yonent Yàlla Ibrahima sànni ko ci biir safara sa. Waaw, léegi lan moo dox diggante yonent Yàlla Ibrahima ak safara si nga xam ne tey boo taaloon benn brin almet rek mu lakk sa baaraam, mu lakk yonent Yàlla Ibrahima? Ndax li tax moom mooy yonent Yàlla Ibrahima dafa ànd ak Yàlla. Gis nga boo àndeek Yàlla mu saf sàpp sa jëmm ñi, ngay dox ak moom, di wax ak moom, sa lépp nekk di moom. Xoolal, amul lenn ci àddina loo xamante ni da nga koy dox te dégg naa man damaa nekk porte bonheur. Man porte bonheur laa. Gis nga képp ku ma àndat ak lu ma mënta ànd ak yow nag laa wax de, bëri na nag loo xamante ni wala ñoo xamante ni ci réew damay ànd ak ñoom ci mbir. Alhamdulilah, fa lillahi alhamdu. Waaye gis nga man dama la bëgg a xamal benn mbir, porte bonheur laa. Amul kenn ku may àndat ci àddina, billahi lazi laa ilaha illa huwa, bu fekkee nguur nga soxla du ne da nga koy am. Amut.
Allahu akbar.
Wala bu dee Macky Sall mii toog fi nii tey, su Yàlla dogaloon laa wax de, waxuma moom mu ñëw, waxuma man maa ko soxla, bugguma ko, waaye dama ne tey bu ko Yàlla dogaloon tey ma ànd ak moom, billahi lazi laa ilaha illa, amul luy tere mu faluwaat nekk président. Yàlla moo ma def porte bonheur.
Da nga mën a ñaan tamit.
Loolu Yàlla suñu borom moo ko def. Ibrahima li taxoon Namroos sànne ko ci safara sa te lakkut ko, ba Yàlla di wax ne yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima. Loolu li ko waraloon mooy Ibrahima njëkk muy dugg ci safara sa, nga xamee ne malaaka yi fekk nañ ko fa ne dañ lay dimbale. Mu ne leen seen digalu borom la, ñu ne ko ñun ñoo la bëgg a dimbale. Mu ne am na keneen ku ma leen gën a jege, ku gën a gaaw ci yéen ndimbal, mooy Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Yàlla ñëw fekk ko ci biir safara sa. Wax nañ ne ba ci biir safara sa sax am na ay gàncax yi lekk yoo xam ne nii, yaa ngi dégg, ay fruits la yoo xam ne sax nañ ci biir safara sa. Imagine loolu, koo xam ne nii dañ la sànni ci safara, safara si nga nekk fa ay fan, safara si lakkul la ba sedd ñëw na fa, ba Yàlla wax sedd boobu sax bu mu nekk sedd rek, waaye na nekk sedd jàmm. Jeex ci Yàlla rek mooy li wóor. Leneen lu dul jeex ci Yàlla ay tappale la, ay fen la. Dégg naa gis nga ñaan dafa bëgg a nekk balu fëgg jaay ci réew mi, kum neex dajji bal rek jóor di sànni, di wax ne yaay borom diw, yaay def nangam, yaay def nangam. Autre que lu ci bëree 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 bëri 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 bëri. Seetlu léegi ni sëriñ si bëree, comme li may wax toujours, ni docteur yi bëree ak ni garab yi bëree, li la feebar yi gën a bëri. Seetal léegi ni sëriñ si bëree ci internet bi, ci télé yi, noonu la soxla yi gën a bëree tey ci dëkk bi ak feebar yi. Lu ko waral mooy lan? Mooy gis nga nit bala ngaa taxaw di oote wala bala ngaa taxaw ne mën ngaa téye nit am loo koy garanti, dafay fekk nga egg ci Yàlla, jeex ci takk. Ndax gis nga bu fekkee ne jeexoo ci Yàlla, am na cafka bu nit war a saf doo ko saf. Xoolal, gis nga yontu Yàlla Yusufa, li taxoon jigéen ñi Zalixa Daan ko xool bay bëgg a jël paaka di dagg seen baaraam ya, wala bay dagg seen baaraam ya, deret ji tuuru teeguñ ko ndax taar. Lim safoon Yàlla neex ko moo tax.
Fàttali nga ma nag, am na bayre bu garaaw boo joxoon nit, bayre Yusufa.
Gis nga, dafa am lu ma métti ci réew mi. Dama la ne réew mi sànq dañuy suul ndaanaan. Réew mi dañoo mën a suul ndaanaan, mën a seetaan ba nga xamee ne nii tey dañuy seetaan ba seetaan loo xamante ni ñoom ëllëg ak ci biir ñoom lay lor te duñ ko xam.
Dëgg la.
Sénégal loo ne seetaanul ko rek, comme ni ko suñu wasila bu baax wa, suñu sëriñ, suñu maam Cheikh Ahmad Tidiane Maktoum doon ko waxee ci Yàlla. Yàlla ne loo ne seetaanu ko rek, seetaan lu ko raw. Waaye Sénégal loo ne seetaanuñ ko rek, seetaan nañ ko, seetaan nañ lu ko raw. Dañoo toll nag foo xam ne ci àddina ak ci jamono, mboolem réew moo gis ci àddina mu avancé ba ñu koy joxoñ baaraam di ko respecté rek, ndaw réew ma wala doomi réew ma ñoo ko liggéey. Lu dul loolu réew mënta dem ci ay dëkk bii lañ joxante, yaa ngi dégg ko li ñu koy waxee accord ak dëkk. Déedéet, réew doomi réew dégg daay sa kër, yow sa kër yaa ko mën a defaral sa bopp, mais nit mënu la ko defaral. Kon tamit nag nañ delloo si waat xel yi. Li am si réew mi ni ñaaw na ba fu ñaaw xem. Diggante diw ak diw ci procès ñu war a uy ji, jarul yenn yi. Xoolal déew mi di fi tàkk tey, liñ fi lakk ci ay place, liñ fi lakk ci ay bis, liñ fi yàqal nit ay liggéey. Tey kenn liggéeyul, tey kenn liggéeyul. Tey maa ngi xëy am benn jaamu Yàlla boo xam ne maa ngi ko doon war a génne sax dépasse, dama wàcc si suuf, waaye dama gis ne tey sax place bi nga xam ne moo nekk suma kër si suuf sax ubbiwut. Loolu yëpp li ko waral mooy lan? Fitna rek. Te toujours dama koy wax di alerter. Dégg daaj, est-ce que xam nga ne am na benn kilifa goo xam ne daf ma woo ci réew mi? Xam nga man li may wax, samay wax du ma ko nëbbu. Daf ma woo ci réew mi la nekk.
Waaw.
Bañ waxtaanee maa ngi moom, mu ne ma li nga gis ci le 16 bi, naka la ñuy def ba loola fay?
Waaw.
Ak ndax su fayee ñun lay amal importance wala beneen camp bi lay amal importance? Ma ne ko.
Waaw.
Dama jàpp ne bu fekkee ne ñun ay Sénégalais lañ te gëm suñ Sénégalais yi, lépp lu ñuy def ngir jàmmi réew mi rek, ñun ñëpp ci war a am.
Ci lu wér.
Ba ma ko digalee sarax, ba ma ko digal dafa bañ ne ma na réew mi tàkk, ndax moom ci loolu ci la intérêt nekk.
Mais la moo tax Sénégal nit ñu bëri seen intérêt personnel moo leen gënal?
Dégg daaj, même Ousmane Sonko sax am na ñoo xam ne ñu ngi lekk ci moom. Man dégg dama yërëm.
Li xew réew mi doy na waar parce que Sëñ Maxtaar, xam nga dafa am ñoo xamante ni boo leen ne def leen sarax sàngam, pourtant mën nañ ko, mais pour ñoom buñ ko defee bu dëkk bi amee jàmm arrangé wu leen.
Dégg daaj, man dama yërëm Sonko. Président. Suma xarit la. Dama koy waxaat. Dama ko yërëm. Ndax li tax ma yërëm ko mooy, maanaam ay nit ñu gëjëf lay àndat, nit ñu gëjëf. Nit ñu gëjëf ñoo xam ne dañoo gëjëf lool, dañoo nebb. Nekkuñu ay gentleman. Te ñu ngi am ci moom teraanga ju ne. Dégg daaj. Gis nga biddiw bu doomu aadama bu tàkkee, dana yóbbaale mbooloo mu bëree bëree bëri bëri ci biir tàkk goog mu tàkk.
Waaw.
Balal wërsëg boo xamante ni ñoom ñëpp nit ñooñu dañuy lekk ci wërsëgu biddiw boobu tàkk. Gis nga Ousmane Sonko tey, turam ak fi mu àgg ci àddina, am na ñu bëri ñu ngi tedd ci moom. Man maa la ko wax tey ci wàllu sëriñ ak yaa ngi dégg ci wàllu politique ak yaa ngi dégg wàllu affaire, ñu bëree ngi lekk ci moom. Waxatuma ak ñi nga xamante ni tey jii ñu ngi ci réseaux sociaux yi di wax ci moom, ñu ci bëree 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 bëri bëri ñu ngi lekk ci Ousmane Sonko. Waaye tey bu taxawee nga xamee ne ni dee rek a jot, doo ci gis kenn. Man du ma ànd ak noonu nit, man gor pire laa. Képp ku may ànd ak damay dem ba jeex. Gis nga bi ma taxawee ne man fekk maa ngi fii taxaw, kenn du laal Ousmane Sonko ba fekk maa ngi taxaw. Ba ma ko waxee.
Waaw.
Maanaam jamono yooyu, alhamdulilahi rabbil alamina, waa ji de kenn laalu koon jamono jooju man pro. Waaye nag ba ma toogee jàpp sama bopp, te li tax ma jàpp sama bopp it am naa ci droit. Xam nga lan la? Xëccoowu ma man ku ma war a ñaanal, xëccoowu ma man damay ñaanal kii wala damay ñaanal kii wala damay ñaanal kii. Maa ngi sant Yàlla, maa ngi sumay ittee, maa ngi sumay xarakaat. Am naa nag xurriya boo xamante ne nii su ma waree def dara, képp koo xamante ne nii yow Yàlla may na la nga xool Mouhamadul Maxtaar mu doy la ci loolu rek, ma jëflante ci yow. Waaye bu xëccoo amee rek ma téye sama bopp. Ba ma demee ba xëccoo am ci kenn ku ci nekk dafa gis dana yow yaa garanti sa waay yaa ko téye, ma jàpp sama bopp. Mais gis nga buñ daggut xaatim yi, buñ daggut xaatim yi laa wax, génnee laay yi, tas kaamil yi, téye kurus yi, jàpp ba set, dugg ci àll bi comme ni ma ko naan defee, dugg ci biir Saalum, ci biir àll bi, mu jaral la nga toog ay 5 fan, 6 fan wala semaine wala 2 semaine doo gis sa jabar, doo gis sa doom pour xeex lii.
Waaw.
Fa wallahi la azim billahi lazi la ilaha illa, dañuy sonn rek waaye duñu am ndam.
Mame Mbaye Niang, am na ñenn ñu ma dégg ñu naan moom tamit ci côté kaaraangeem ci mystique, côté boobu tamit bëggoon naa nga xuus yi, parce que yow yaay xool nit xam li ne ci moom. Politiciens yi nag kenn bàyyiwul sa bopp.
Dégg daaj, lii ma lay wax, Medoune Diouf na ko dugal ci émission bi, àddina bi yëpp di ko dégg. 2024.
Waaw.
Li ci des 10 weer la ak benn maximum wala 10 weer.
Waaw.
Man nag maa la ko wax.
Maa ko wax, sénégalais yi nañ jël ñu statut wala ñu vaar. Am na ñu bëri ñooy dégg jamono jii ci coowal politique. Élection 2024 du leen fekk.
La ilaha illallah.
Lii man maa la ko wax, dégg.
Allah.
Ni ma moytuloo nit ñi coow ci biir koor gi. Ndax suñ moytuwut coow lu politique ci biir koor gi, billaahi lazi, gis naa ñu bëri ñu tëdd. Te ñu si bëri ay ndaw lañ. Waaye nag politiciens yi may wax tamit, su leen Yàlla dimbalaw dëgg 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 dëgg, ñu teel a dajeek gune goo xamante ni gudd na tànk ni man, wala mag moo xam ne jege na Yàlla. Man maa la ko wax, ñu si bëri duñ fekkee élection 2024. Lii ma man maa la ko wax, waxuma ne qui que ce soit nag. Du ma tudd benn tur, waaye man gis naa ay nit ñoo xamante ni nii tey toll nañ ci ñeent ñoo tolloo benn maas, maanaam ñoo tolloo benn ndombal tànk jamono ji ci réew mi. Élection 2024 du leen fekk.
Sëñ Maxtaar, du ma développé waat ci leneen. Lii dañ ciy tëjee émission parce que am na point boo xamante ni bara ñu koo leeral, dañoo doxalaat fii ak 5 fan wala 10 fan, parce que am na wax joo xamante ni wax nga ma ko sànq, ma ne la bu ko teel a wax, parce que jàpp ma ne loolee mën naa xew Sénégal, mais li jot a xew nii rek te yaakaar naa kenn ku nekk mën na cee jàngaat. Lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Lii dama la ko ba ma ko bëgg a tegal askan bi. Ñu xam ne man du ma moroomu gune yi. Gune yii nii, du ma seen morom. Damay toog nag loolu jàpp suma bopp ne ci li nga xam ne loolu la Yàlla dogal ci jàmm bi. Ñu defe ne dama leen bàyyee internet bi. Bàyyee guma internet man de. Xolal, dama lay tegal benn vocal bu daw yaram. Dégg ki ma yónnee vocal bi man na ma jur. Ndaw si ma yónnee vocal bi, maanaam man na ma yaay. Waaye dama lay tegal vocal bi nga xam lit importance bi nga xamante ni tey ji moo nekk ci ñi nga xam ne ñu ngi ci internet bi di wax, ñu gën a bàyyi xel seen bopp ci lan, ci def ci njub ak wax ci njub. Ak lépp looy wax mu nekk loo gëm. Dégg daaj man fi may gis nii suma xol bi dara newu ci. Dégg daa amul benn mbindeefum Yàlla bu ma jàppal dara lu bon wala may toog di yéene kenn lu bon. Du ma ko def ci àddina. Du ma fayantoo, du ma dugg ci li su ma yoon newut. Bëri na sax ay mbir yu may dégg ci ay nit yoo xamante ni démb, barki démb ak démb, lu ne lañ ma doon pexal. Jël suma der bi di yàq si internet bi, lu ne ñuy wax. Waaye alhamdulillah ba man loolu ñu yéenee moom, man yéenewu ma leen ko. Man lépp loo xam ne nii yéene naa ko suma bopp rek, yéene naa ko doomu aadama. Dégg daa gis nga jàmm bi nii. Dafa toog ndeysaan, nee na xelam mi demul ci kenn ci kii bi gis si internet ku mooy man. Mu ne lii la ma kàddu yi la ma dénk.
Rahmatulah Papa Matar, maa ngi lay ziar bu wér, la jox sa wàccuwaay. Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah. Ah Papa Matar, génnal wax nag, dalal xel sénégalais yi, dalal suñu xel, parce que bokk ci ñoo xam ne bu ñu waxee rek suñuy xel day dal. Waaw, génnal wax nag ci réew mi, nga wax maam da nga dalal suñuy xel daal. Waaw, dalal suñuy xel, dalal xel ndaw ñi tamit.
Réew mi lay bàyyi xel.
Dégg daaj lii la Yàlla dogal. Lii moom naa la xamal.
Sorti réew mi ñoo koy déglu.
Waaw, loolu naa la xamal benn affaire. Yàlla moo koy def ci jàmm. Gis nga nit da ngay saf saf Yàlla. Gis nga boo safee Yàlla, xataa dof bi sax su la gisee da lay xàmmee.
Da lay xàmme, dëgg la.
Xataa xoolal bàyyi may sax bu ñu la gisee da lay xàmmee. Doomu aadama fi may jeexalee, particularité doomu aadama moom la nit ñi réeree. Li tax nit doomu aadama bi uutee ak mala yi ak jamaadaat yi, mooy Yàlla li mu wax ci Alquran ne fu ngeen mën a fu ngeen nekk rek, wa huwa maakum ayna maa kuntum, maa ngi ak yéen fépp fu ngeen mën a nekk. Wa huwa maakum ayna maa kuntum, maa ngi ak yéen, nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Waxaat na sax ne leen man ñun man maa leen gën a jege sax seen buumu xol yi. Kon doomu aadama particularité bi am mooy li Yàlla xànd ak moom waxtu bu nekk, bàyyiwut ko lu tor ni tarfatal ay ni. Su ko Yàlla bàyyi woon doomu aadama rek, su xëyee du teg tànkam ci suuf, du dox, du wax, du jëf. Nekk gi Yàlla nekk ak doomu aadama moom nag, jël ko def ko muy xalifaam ci kaw suuf, ànd ak moom ci lépp lu muy dugg. Loolu nag nit ki daf ci war a jiitu ci moom ci boppam, maanaam lépp lu muy def rek mu jiital ci Yàlla, am ngëm Yàlla ak dogu ci yow ba nga xamee ne tey ji soo waxee jaam bi toog ak lum lott lott ci Yàlla, ak lum ñàkk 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 imaan, ak lum ñàkk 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 pouvoir ci Yàlla, moom dana xolom dana xaw a daw suuti sax ne ah jaam bii di wax ne kii de li muy wax rek dëgg rek moom moo tax mu koy wax. Lii mooy yëfi gor. Looloo tax nag ci dogalab Yàlla boobu nag nga xam ne moom la Yàlla dogal ci jaam bi, ñu sant si Yàlla, alhamdulilah. Réew mi neexut a waxee, ndax da ngay waxee fii kee génn déggee na la ki commentaire wax lu ko neex. Ndax suñ jotaay bi la ci passé ma la waxoon ne la man gis gént naa gis Jibril. Ma gis ñu si bëri di ci commentaire di wax. Xanaa Jibril Yàllaa ko gën a for?
Dëgg la.
Du dëgg?
Ci lu wér.
Yàllaa ak Jibril ko gën a for?
Yàlla.
Yàllaa gën a foor Jibril, ndax moom moo sàkk Jibril. Moo ma sàkk man mii. Jibril jaamab Yàlla la, man jaamab Yàlla la. Li gën a yéeme loolu lay wax, maanaam gis nga bi ma waxee loolu pare, dafa am ku ma oo téléphone ne ma. Mu ne ma: "Xolal sëñ bi, sa wax bu mu bëri ci yii nii. Xolal am man so man mii di wax ak yow, oo la téléphone di wax ak yow. Man gént naa gis Yàlla."
Ay, boobu de gën a kawe woon.
Xanaa looloo gën a kawe. Mais xam nga lu ma ci tegal? Mu ne ma daf ma jële, daf ma ñëwee melokaan ci benn dof bu daan toog ci benn station. Jëmm kooku la ma ñëwal, waaye bu ma ko laajee yow la kan ci gént gi, daf ne ma man la Yàlla.
La ilaha illallah.
Nit ñi nag problème mu dégg-dégg lañ am. Te seen xam-xam ndeysaan soriwul. Sénégal dafa bëri ay naafeq. Daf fi bëri ay hypocrite, daf fi bëri ay nit ñoo xamante ni seen ngëm-ngëm soriwul lool lool. Waaye nag Yàlla dafa dogal ñu nekk ñu jàkkaarloog jaam boo xamante ni xamuñ ko. Dégg daaj man amut lenn ci àddina lu may freje. Man amut. Man amuma leen lu may, man amuma leen lu, man amuma xel ñaar, amuma lu may ragal, amuma lu may tiit. Man lu ma ragal a wax wala lu ma ragal a def rek toog fay jooy.
Wallaay wallaay.
Gis nga dégg wërsëg, Yàllaa ko amee. Mbaa xam nga ne dégg daaj.
Waaw.
Jën bi nga war a ceeb yow, dégg daaj, ci sa biir kër.
Wallaay ndeysaan.
Jën bi nga war a ceeb yow suba ci sa biir kër.
Waaw.
Est-ce que xam nga ne mool bi dem ci géej gi, fekk jàpput jën boobu noonu, mbaalam du def jën.
Wallaay ndeysaan.
Yow jën bi nga waree añee suba, mool bi dem ci biir géej gi di napp, dana ñib si kaaya. Kaaya mooy lan? Dana dem ñëw du indi benn jën. Xam nga lu tax? Mooy jën bi nga war a lekk suba yaag Medoune Diouf ak Ibrahima mii nekkul ci biir mbaal ga.
Wallaay ndeysaan.
Su fa nekkul rek, borom mbaal, borom kii dem géej du indi dara.
Allahu akbar.
Loolu mooy wërsëg bi doomu aadama. Yàlla daf nde wax ne: wa ma min daabatin fil ardi illa ala Allahi risquha. Lépp loo xam ne dafay nekk ci biir suuf di dox rek, man Yàlla man maa ko koy wërsëgal fa mu nekk. Jën woowu noonu tey nga war a def suba ceeb war koo lekk, wala ki nekk Casamance war koo lekk, wala ki nekk war a nekk Tamba war koo lekk. Jën woowu fekk jotut Yàlla na jën wii de suñ ko nappee ci géej gi ba pare, tey Alaaji dégg daaj moom moo koy añee, jën woowu du génn.
Wallaay ndeysaan.
Su ko defee nag moo tax nañ jël mbir ñu delloo ko Yàlla, Yàllaa ko moom, moo ko amee, moo koy defee nu ko neexee. Gis nga waxtu wu doomu aadama génnee Yàlla ci mbiram rek, dana gis ne mbiram du dem fenn. Waaye waxtu woo xamee ne Yàlla moom moo nekk ci yow, yow nekkoo ci Yàlla, Yàllaa nekk ci yow, mooy doxee ci yow, mooy waxee ci yow, mooy defee lépp ci yow. Kon mbir yi na nga ko bàyyee Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm réew mi yëpp, di kontaan bu baax, di ñaan Yàlla. Yéen ñi nga xam ne gis naa ngeen dem ci ay rawdu wulu Yàlla fan yi ci seen jëmm, maa ngi leen di ziyaare yaag Medoune, di leen ñaanal Yàlla lépp lu ngeen fa ñaar Yàlla nangu ko. Maa ngi nuyu suma benn xarit, ay xarit lañ sax dégg, ñoo xam ne Amérique lañ nekk. Su may def émission dañuy dajaloo ñoom ñëpp toog di ma suivre.
Wallaay ndeysaan.
Maa ngi kontaan ci loolu baax a baax.
Alhamdulilah.
Dégg daaj, maa ngi ñaanal Sonko. Koy ñaanal Yàlla bu baax. Maa ngi ñaanal Sonko Yàlla bu baax. Léegi Sénégal dafa métti.
Ci li xew, li xew oh.
Ñaan fi dafa métti.
Dana war a àdduna.
Sénégal dégg football fii, football leen métti na, yaroo leen nguur métti na, xeexal leen métti na, waxal leen métti na, même sax nga nekk fi mbër di bëre sax métti na. Ndax Sénégal dañuy xaste te xaste baaxut. Dañuy seetaan nit, waaye Yàlla miy sàmm tey xaar, Yàlla ñuy sàmm ñun ñëpp. Te gëm naa ne lum yàgg yàgg yàgg, dëgg dëgg mooy li nga xamante ni dégg mooy mujj.
Wallaay wallaay wallaay.
Yal nañu Yàlla dimbale. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di nuyu waa réew mi yëpp. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëñ Maxtaar Soxna borom biddiw yi, bi muy jeexal dafa dëgër rek, waaye xam naa ne rongoñ yi soriwu ko woon. Li ko waral mooy cofeel ak yéene ju mu am ci Ousmane Sonko. Mbokk yi, kii à l'époque la daan génn di discours jëme ko ci Sonko. Yaakaar naa jamono jooju pour nga gis ko wax ci Sonko sax lu jafe la. Waaye bu ñu demee ba jamono dox ba soow mi ku ne bëgg cee tëmbal daxam, jot na nag bu ko neexee mu reculer, ndax am na ci droit, ndax moo am xam-xamam, moo mën a seet, moom mi moo mën a takk, moo mën a nopp, moom moo mën a toj liggéey, waaye moom moo mën a fexe ba nit ki kenn du ko liggéey, moom moo mën a liggéey kaaraange, moom moo mën a liggéey ci këyit. Kon xam-xamam moo ko jàngi woon te moo ko dond, su ko neexee toog téye boppam, waaye teewul mu ne du bàyyi Sonko, dana ko jàpp te dana ko jàppale. Ay co numéro téléphone yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp du ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.